Iba Kane, maa ngi lay ziar.
Ça c'est mon mbër.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Mais copain, nuyu naa la.
Lay ziar fii la ëppee kay.
Mais copain, ziar naa la.
Ba mbaa lépp jàmm.
Copain, naka famille bi?
Sant bu baax, alhamdulilah kay.
Jàmm bi maa lépp.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ana xaalis bi?
Waaw, yàlla yàlla barkeel rek. Defal ñu taw feex.
Mais tey noo àndee Gora?
Góor a xanaa mu dal rek. Waaw, wax yar teggin. Vraiment combat moo ko war a diriger nag. Waaw, warul xaar Mama Lamine di ko diriger. Moom moo war a diriger combat bi.
Moom moo war a diriger.
Di xeexee benn loxo. Xool Mama Lamine parce que Mama Lamine Maanaam Gora moo war a diriger combat bi.
Répété waatal.
Warul bàyyi Mama Lamine di ko diriger. Ba pare di xeexee benn loxo. Benn parce que Mama Lamine songkat la comme moom. Ba pare xaar ko. Xaar bi mooy day dos ko mais ak tey. Saa yu ko Mama Lamine song rek war a tur. Xaar ko parce que moom combat njëkkante la quoi. Combat njëkkante la.
Zoss Ada Fass.
Waaw, combat mu neex. Ñaari jàmbaar lañu vraiment, di ñaari champion. Ada xale la tamit nekk ci digg jamonoom. Mais Zoss c'est un grand champion. Ba pare ñoom ñaar seen bëre dafa xaw a wute. Kii songukat la, kii xaarkat la. Ada xaar na, songu na. Moo tax ñoom ñaar bëre pire mën na fa génn. Mais Ada na respecté Zoss. Zoss champion la parce que bi ma xamee Zoss ba léegi mosuma gis ko wombot. Champion la de, su amoo doole day naqari daan si lamb ji. Combat bu doy war la.
Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama, waaw, combat bi dina neex. Pied gauche, pied droit la.
Dégguma.
Mais ne pied gauche la, pied droit.
Pied gauche.
Pied droit, waaw. Modou moom it benn loxo rek la war a xeexee. Di xaar Ama, xam ne yàgg yàgg day ñëw. Parce que Ama jàmbaar ba pare gaynde la. Te su arbitre sifflé dina riir ñëw. Kon Modou dafa war a taxaw xaar ko pied fermé di xeex ak moom benn loxo. Combat bu doy war la. Combat boo xam te neexul wax. Mais su gënee jege si soxna seet dinañ ci wax loo xam te dañ
Eumeu Sène.
Waaw, combat bu métti. Ñaari jàmbaar. Eumeu nag ni ma ko gisee xam naa du reculer si combat bi. Du reculer. Non, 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 ni mu bëri Bombardier lay bëri moom.
Ousa ñeme.
Waaw, du Sëñ Tuubaa xam nañ du reculer.
Ousa bu reculer raxam.
Parce que loolu la war a, loolu warul reculer.
Ousa dina reculer.
Nu warul reculer.
Waa ji day dox ci kawam.
Waaw, parce que Tapha su arbitre sifflé da lay fermer dox ak yow. Ëmb la. Soo demee gauche mu fat la, soo demee droite mu fat la. Mais Eumeu Sène pied droit la. Ba pare Tapha ndaanaan la. Mais xeex bi dina bëri, mais bëri bi mën na jaw. Combat bu doy war la.
Doy waar.
Day métti.
Jërëjëf la.
Waaw, xam naa léegi dinañ ci waxal incha allah. Taw feex yow daal, yàlla yàlla def jàmm.
Amiin, amiin. Jaraango mais Jara, noo ko gisee ouverture saison bi tey?
Waaw, mais kontaan rek père, kontaan naa. Waaw, mu mel ni tey Modou Lo mën nañ ko fee xaar ak Siteu. Kon xam nga ne comme lamb ji war na mën a neex. Yàlla baax na, que le meilleur gagne.
Abonné man maa nekk 101 million un bi maa ko man la.
Waaw, non billaahi.
Abonné bi loolu si wax.
Non billaahi, mais kontaan quoi. Parce que yow même bu doon abonné yi sax damay gis conseil yi may jox. Courage bi te yaa ma si jiitu, wax dëgg yàlla yow it maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Mais 100 000 abonné loolu nan la lay def?
Waaw, mbégte la parce que musuma ko woon gëmee, aw ma woon rêve bi ba mu ñëw ma jox bekk foofu. Loolu mbégte la, di sant maanaam internet yi abonné yëpp ci site bi quoi, di leen jaajëfal, ñoom laa koy delloo.
D'ici 5 mois ñu fête 1 million abonné.
Incha allahu rabbi ñu bokk ko.
Incha allah.
Jaajëf père.
Mooy Jara sama xarit.
Kontaan naa.
Liggéey liggéey bu rafet.
Jërëjëf père.
Mais Babacar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay grand
Mais Babacar, na nga gisee tey première journée bi tey?
Waaw, macha allah, ah boo xoolee stade bi nit ñi ñu ngi ñëw. Mu mel ni bon lamb nit ñi dañ ko namoon quoi. Lamb benn un mois bi mu tëj ren sax dafa wéetaloon maanaam amateur lamb yi. Muy saison boo xam ne nag Ibrahima Diop moo ko lancé tey. Ñu koy ñaanal yàlla rek, yàlla na ko réussir ak jàmm. Loolu lañ koy ñaanal quoi.
Mais première journée tey, est-ce que Amadou Ba warul woon ñëw, ministre des sports tey ñëw ubbi ko?
Waaw.
Mu rëkk drapeau yi rëkk.
Bien sûr, jaadu woon na.
Dëgg la.
Jaadu woon na. Loolu jaadu woon na. Loolu jaadu woon na.
Ñaari Babacar yi.
Waaw, Babacar Diop maa ngi koy bëggee. Loolu jaadu woon na parce que Amadou Ba moom mooy ministre des sports actuellement. Kon yaakaar naa tey doon na rafet ouverture saison, ah mu ñëw tamit joxe coup d'envoi bi, gars yi door hymne national, ñu xam ne tey saison bi lancé wu na. Mais nag lu mënti xew rek saison bi moom lancé wu na tey. Jaara ci Kajoor production, Gora Sock ak Mama Lamine, muy combat boo xam ne yaakaar naa amateur bu ko bu dégg te bëgg lamb di nga ñëw seetaan si ko incha allah rabbi.
Moussa Sow nee na boo Gora Sock moom warul diriger combat bi di xeexee benn loxo, loolu ànd nga si?
Warul diriger.
Nee na Gora Sock moom war a dem diriger combat bi di xeexee benn loxo, loolu ànd nga si?
Waaw, parce que loolu bu ko waxee mooy ça veut dire que Gora Sock bu mu xeex ak une deux. Yaa ngi dégg, boo déggee diriger bi muy wax mooy di jam benn loxo, yaa ngi dégg, di mën a natt Mama Lamine, di xam fi mu toll pour bés bu jógee ñëw, ndax Mama yàgg-yàgg day xeex ak Gora dal ci koom. Ousa daa bëgg su góor gi su maamay ñëw Gora mën koo gis pour mën ko intercepter jàpp ko, parce que day xalaat su xeexee une deux loxo yi bu weccewee Mama, yaa ngi dégg, moo gën a maanaam Gora moo ko sut, moo ko bu poids. Su ko roogee bu ñu xeexee inde bu jaxasoo ba bu amee Mama mën na koo jëkk a wàcc ci suuf, te bu ko jëkkee wàcc bu góor a jàppulee Mama mën na liggéey fa ba daan ko te góor du ko yëg. Moo tax Ousa nag daa bëgg saa bu Mama jógee di ñëw góor a mën koo gis pour mën koo tere la muy def ba nga xam ne du mën a maanaam du mën a liggéey ci kawam quoi.
Mais yow bëre nga combat bi de.
Ah waaw, loolu parce que loolu mooy combat bi pour góor.
Benn loxo boobu mooy combat bi pour moom, pour su gisee maam bu Maama jógee mu gis ko, man koo teree yegg fi mu soxlaa yegg. Mais su ko bàyyi, suñ xeexee xeex bu jaxasoo bu gaaw, maanaam bu ci Maama njëkkee, bu ko Maama njëkkee wàcc, bu keroogee Gora mën naam balaa muy réagir, maam mën na ko yegg fu mu bëggul.
Mais dama lay cokkaat. Moussa Sow 2 dama ko jël, mu ne Eumeu Sène du musa arrière ak Tapha Tine. Ma ne ko loolu danger la, mu ne ko Eumeu Sène du arrière. Loolu ànd nga si?
Waaw, parce que li tax ba tey mu wax loolu mooy Eumeu Sène, boo xoolee njool yi mu bëreel yëpp, ñëpp ko sut ko. Boo xoolee du deltu ginnaaw.
Dellu ginnaaw kon si lay doon.
Contre Souley Diop.
Contre Bombardier.
Moom Bombardier deux fois, moom Balla Gaye 2.
Moo Gris Bordeaux.
Moom Gris Bordeaux. Parce que Eumeu Sène bëre ak ku ko sut ko da ko arrangé, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Mais kon li danger la si Tapha Tine.
Waaw, mën na maanaam boo déggee ñu wax loolu mooy. Mais nag selon ni Tapha Tine di aborder combat, selon ni Tapha Tine di aborder combat, parce que mbër yi tamit du ñu benn. Tapha Tine yaakaaruma ne bokk nag ñële, mbër yi wute nañu quoi, yaa ngi dégg. Mais am na loo xam ne du maanaam su ko jéemee def Eumeu Sène, yaa ngi dégg, te taw ko ci yoon, mbett mën na ci am lu ñu foogul, parce que Eumeu Sène bërekat la, te li ma la wax rek du ku ñuy forcer, yaa ngi dégg. Tapha Tine foofu tamit li mu war a bëre rek mooy combat benn benn, yaa ngi dégg, wax ci toog ci tànkam benn benn ba jàppante di am wala leneen xeex di am.
Kon ni mu bëree Boy Niang 2 la war a bëree ak Eumeu Sène.
Waaw, pourquoi pas, parce que Tapha Tine ni mu toll, waratul ne di asaaloo, di bëree, di bëree, di bëree ci air bi. Déedéet, loolu waru ko.
Warul sóobu te jàppul.
Non, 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 parce que moom lu muy def dafay war a assuré. Tapha Tine saa bu defee mbër lu assuré pour nga daan ko da ngay am problème. Mais Eumeu Sène bés boo ko jéemee jaay doole ci da yaakaar da nga ko ëpp doole.
Du ko jaay xeex.
Non, man na bu day sigiñu, day sigiñu, mbër bu sigiñu la. Bu sigiñoo mën na la yegg foo xam ne dina la jàpp te doo ko jàpp. Loolu nag daan ne combat boo xam ne moo tax kon ku ci ne ci ñoom ñaari mbër yi rek, yaakaar naa ne am nga argument ci sa morom. Eumeu Sène am na argument, mais Tapha Tine aussi am na argument. Beneen bi ci des mooy dañuy wax xeex xeex, mais Tapha Tine bërekat la, nañ ci bàyyi xel.
Ay bu muy mbot Yékini Junior.
Déggoo li ma la wax.
Ay bu muy jël Boy Sey stade Iba Mar Diop.
Voilà.
Ah.
Y a beaucoup de combats yoo xam ne Tapha Tine wane na ci boppam ci wàllu bëre, xeex. Boo xoolee ci contre Elton la ko defee ak contre Bombardier, boobu la ñu gis xëy na xeexu Tapha Tine mu utilisé ko, te loolu c'est normal parce que ñaari adversaires yooyu mënu woon leen a daan lu dul daf leen a vidé ci xeex, yaa ngi dégg, parce que seen tolluwaay la quoi. Mais nag bërekat la.
Combat yoo xam ne par décision médicale la jeexee, contre Elton, contre Bombardier ñaari yoon ak contre Boy Niang 2. Est-ce que combat bi ragaloo mu jeexee décision médicale?
Waaw, lu ne mën na ci am ah.
Mën na see am.
Waaw, lu ne mën na ci am, parce que selon ni combat bi di rek ni ñuy bëri, parce que Tapha Tine actuellement du ma nangu benn mbër di bàyyi loxo Tapha Tine di la dal, wóoru.
Jërëjëf, ma bàyyi la nga liggéey.
Jaajëf.
Kontaan ci yow, mon frère. Ana les arènes?
Jaajëf, ñu ngi
Yéen a ngi 900 000 abonné wala 1 million.
Waaw, amiin, Yàlla baax na.
Yàlla leen fa Yàlla yóbbu.
Ñu ngi taxale rek. Xam nga affaire yi moom liggéey la rek quoi.
Liggéey la.
Waaw, jàpp bañ a bàyyi rek.
Ndeysaan, soxoroo si sa liggéey.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf grand Iba, jërëjëf, bëgg naa la.
Babacar Ngom, ndeysaan.